Gambian Talents TV. Gambian Talents TV. Promotion, population, promoting our culture, promoting our tradition.
Asalaamaaleykum, man la Dado Ba Njie, madame Njie, Njie Jaata Njie, Njie Kulu Njie. Ma ne su la ñu gisee rek ngeen xam ne Kombo Real Estate moo ko waral. Tey nag, last week waxoon naa leen ne dinañ ñëw si lifin bi, si promotion bi. Tobaski promotion bi door na. Soo daw si leen gaaw ngeen jël seen plot si balaa ñoo yokk price yi. Bugguma comme lu leen daloon si lifin bi, naka leen ko waxee, si Ramadan promotion bi mu dal leen si Tobaski bi. So tey nag moom ñun ñetta la, xam naa ne namoon ngeen Awa. Parce que xaw ma léegi mun na one month nekkul di ñëw si lifin bi, si show bi. So tey nag mu ngi fi ak yéen, na leen waxal si angale bi, su ko defee ngeen mun a understand. Maami tam mu ngi fi, dina leen wax boppam. Xam naa ne maami, maanaam maami moom namul leen ñu. Tey nag moom ngeen gën a nama mooy Awa. Waaye bu leen woore, tey mu ngi fi ak yéen. So tey nag naa jox gaay yi ñoom ku nekk, naa bàyyi Awa mu introduce boppam, mu wax leen moom mooy kan, because every day ñu ngi am new followers, every day ñu ngi am ñu ees ñoo xamante ne ñu ngi seetaan, may ba dinañ bugg a xam tur yi ak santa yi ak yooyu noonu. So Awa, maa ngi laa jox floor bi, su ko defee yow tamit nga introduce sa bopp, nga wax gaay yow yaay kan, ba pare nga wax gaay tam lu taxoon tam nekkuloo woon di ñëw.
Thank you so much, Dado. I like to believe that they missed me since I was away.
They do.
Yes, I know most of you already know my name. My name is Awa Conteh. I work with these beautiful ladies here. So I took a break because we were working on allocations and all of that. I am sure that will come by the end of the show, but we had a lot on our plate. So you guys were amazing to come here every day to do what you do best. So that's why I was away, but I am back. You know, I miss them. I miss talking. So I was like, today I have to come, Dado. I was like, Dado, today I have to come because I miss these beautiful people. So yeah, that's why I was away. Thank you so much, Dado.
You welcome, Awa. So dégg ngeen comme nu mu ko waxee rek, mu ngi busy woon si allocation bi. Xam nga ñun ñëpp duñ mun a ñëw fii nii, toog fii nii tamit, xam nga di am ak yéen show bi. Ñeneen ñi dañoo nekk si field bi comme last time, ñeneen ñi nekk si talk show yi. Xam nga Kombo Real dafa nekk département boo xamante ne bu rëy la. So obviously ñi dañoo jàppa fii, ñi jàppa fii la, ñi jàppa, su ko defee yëpp mun a baax at the same time, su ko defee customers yi nga xam ne gars yi duñ ñu mere. So naa leen bàyyee maam yi tamit mu introduce leen boppam tamit, sun Mandinka gaaloo bi.
Abaraka baake, Dado. Awa, thank you so much for joining us today. We definitely miss you. M be a fo la m baadiŋolu ye, n naata muru naŋ ali ye jaŋ ne kotenke Araboo, komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, Araba wo Araba, ali ka n soto jaŋ ne, n niŋ ali ye kacaa kuwolu la minnu ye a loŋ ko m be wolu la taamandi kaŋ, wo loŋ koridaa waafoolu ti, aniŋ m be kuwolu miŋ fanaŋ kono, allocation olu, verification olu, clearing on the ground, puru ka a je ko customer niŋ ali bee si ali la dulaalu soto, 'cause baturoo meeta le komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, but already i ye moo jamaa allocate le, aniŋ fanaŋ, komi Dado ye a fo ɲaameŋ, m be promotion le kono, miŋ mu Tobaski promotion o ti. Yeah.
Ok. Yéen ñëpp dégg ngeen suma Mandinka gaalo bi lu mu wax, ah? Tey nag, tey xam naa tey show bi tey dina neex. Xam nga last time show bi, suñu amee show bi, man ak yow rek ñoo fi dee nekk. Because moom dafa dawoon. Waaye tey gis ngeen ko, mu ngi nii ñëwaat na. So tey moom suñu show bi dafa nekk beneen show. Ba pare dina leen amal ay lifin location yoo xamante ne tey dinañ emphasize, dinañ mun di wax si yooyu noonu, four location yoo xamante ne dinañ si wax. Su ko defee ñi ñi xam ne ñu ngi si promotion, te promotion bi tamit mu ngi on benn tey. Bugguma comme lu leen daloon si Ramadan promotion bi mu dal leen tamit si Tobaski promotion bi. Daw si leen gaaw ngeen ñëw jël seen plot si, ngeen jënd seen land si njëggu yomba boo xamante ne yomba la def, cheap, lu ñoo wax yomba si Olof, yomba ba bugg a dee. Kon nag Olof Njaay mi ne yi ñaaka daagu sooy, bu leen nangoo ñaaka nag, bugguma kenn ñaaka, man dama bugg a ñëpp am kër.
So bu ma njëkk a commencé moo nekk tey dinañ wax tamit si affaire allocation bi tamit, dinañ si wax. Dinañ wax tamit si title deeds yoo xamante ne tamit ñu ngi pending ak yoo xamante ne defar nañ ko ba pare te seen gaay tamit ñëwuñ jël si ko. Waaye bu ñoo njëkkee rek moo nekk dégg maa ngi wax
Promotion bi, Tabaski.
Tobaski promotion. So plot location bu ma njëkk a wax, location moo nekk Jambanjelly Central. Jambanjelly Central na always dañ ko dee wax fii nii si TV bi, si show bi, comme di leen di wax naan ne Jambanjelly Central dafa baax, dimension bi 20 by 20 meters la. Waaye lu si gën a neex mooy price bi 499 la woon, waaye gis ngeen léegi wàññi nañ ko ba 475. Te 475 boobu noonu sax, soo ñëwee tamit nga bugg a beneen discount tamit, xam nga si ron, soo ñëwee si office bi nga bugg a beneen discount tamit, obviously dañ laa wàññil. Kombo ñoo mel noonu, duñ dee bugg a gis comme nit ku bugg a dara ba pare te amul xaalis bi, nga ñëwee ak sa xaalis boo am si office ba pare ñu laa wax déedéet, lu nekk si price bi loolu leen ko nekk di jaay. Duñ dee def loolu noonu. So loolu lu ma am pour wax askan bi mooy ne xam leen ne price buñ def si price structure bi, loolu minute ne foofu la ñu em, fixed price la. Business bu nekk dafa am ak waxtaan, business bu nekk dafa am waxtaan la ba juboo rek. Foo leen d'accord, ñun tam suñu seetee ne ñu ngi see am dara rek, obviously dañ la ko jaay loolu noonu. So bu leen foog ne comme 475 bi rek moom moo nekk fixed price bi. Soo leen ñëwee si office bi, am nañ foofu noonu pour waxtaan. Dimension bi 20 by 20 meters la. So daw si leen gaaw balaa promotion bi di jeex. Beneen buñ am moo nekk Brufut Nema. Brufut Nema tamit 650 la woon ba 600,000. 600,000 bi tamit bu leen foog ne fixed price la, comme nu ma ko waxee woon si Jambanjelly bi rek, 600,000 bi am na wàññi, am na wàññi. Soo ñëwee si office bi dinañ la ko wàññil, loo andi ñu wax ak yow. Te lu si gën a neex mooy mun nañ laa jox tamit payment plan. Understand ngeen? Because léegoo-léegi customer ñëw ne, "Ah, man de benn 200,000 laa amee, soo léegi naka lay def?" Obviously soo ñëwee dinañ jël sa 200,000 ñu defaral la contract boo xamante ne every month dangaa ñëw di fay. Fekk Yàlla dimbale na ma, dimbale na la, doo ko mun a fayee si 650 bi, 600,000 bi nga koo jëlee, as far as na yaa ngi deposit dara. So comme lu ma wax rek la, business bu nekk am na waxtaan. So dinaa bàyyi Awa tamit mu wax si angale pour mu explain na leen Jambanjelly bi ak Brufut Nema bi. Te Brufut Nema bi lu si gën a neex mooy ngeen xam ne dafa am lake view foofu noonu, mu ngi am courant, mu ngi am ndox, nit yi ñu ngi dëkka boor boobu noonu, ñu ngi dëkka, mun naa wax ne estate bi mu ngi nii, kër mu ngi nii, nit mu fa dëkka ak famille yam bi. So estate yu Kombo am yëpp nekkut estate yoo xamante ne dafa sori wala dafa nekk si biir àll boo xamante ne xëj na yow soo fa jëndee kër right now so doo fa mun a dëkka. Déedéet, boobu noonu du Brufut. So dinaa bàyyi Awa, moom dina leen explainal moo tamit si Jambanjelly bi ak Brufut Nema bi.
Thank you, Dado, so much. I know most of you hear what Dado was saying. We are currently on our Tobaski promotion. We had a promotion for the Ramadan promotion, and Alhamdulillah, it went well. You know, most of you came through this platform. So we are thanking everyone for coming to our office and, you know, hearing what we say on this show. So thank you guys. It was amazing. So for our first location that we have is Jambanjelly Central. So I'm sure Dado didn't emphasize, but we are giving away only 10 plots for Jambanjelly. And after that 10 plots, we are going to stop for the promotion. So it's already only 10 plots are available for Jambanjelly Central currently. If you know where Jambanjelly is, and I think when we were here, I mean, the other times that I was coming with you guys, we always talk about these locations and we always tell the viewers where the places are and everything. So I am sure if you are someone who's loyal to the show, you already know the direction without you even being there. That's number one. So the reason why we don't do the directions anymore is, talk about the directions anymore is because we've been saying it. But I'm sure along the way, we would still emphasize more on it. So Jambanjelly Central it was going for 499 and now it's going for 475. The dimensions always is 20 by 20. But also I want to mention that we have dimensions that are 20 by 15. We have dimensions that are 20 by 40. It depends on what you want, what you're looking for, what kind of dimensions you're looking for. If you come and you ask us if we have it available, we'll tell you we have it. If we don't, we tell you that we don't. So I think that is very important because when we are here, most of the time we only say 20 by 20. So we don't only sell 20 by 20, we sell what you want.
Absolutely.
Yeah. So that the first location is Jambanjelly Central with only 10 plots, guys. The second one is Brufut Nema. And like I said, we talk about Brufut Nema all the time. And for Nema, our last promotion, I think it did really, really well. Coming from the sales, I'm from the sales department, guys. So we had a lot of customers from Nema, and I'm sure they would be really happy that we are discussing about this place so they can have more neighbors. The place is already full, guys. Like Dado mentioned, our estate is just near people's Yes, settlement and homes and all of that.
settlement.
So people are already there. I think it's one of the estates that we have currently that you stand in our estate, you see houses. Literally, it's just, you know, like the estates are literally there. I think it's the only estate that we have currently that has that. So it has a lake view. It's a beautiful, beautiful place. And also what I always say is, when you hear people talk about land, come and buy, come and buy, I feel like, okay, we all know what's happening and everything that is going on. But also I think it's important because for our office, most of the time our boss emphasizes on if a customer comes and they want to go and see a location, make sure it's just 200 dalasi. It's just 200 dalasi. I mean, he talks about that a lot. He says when we are trying to bring in customers, we are not trying to take too much money or whatever. We are trying to, like, as a Gambian, we are trying to give back the little that we have. So the way we can do, most of the things that we can do is to make sure it's affordable for people to go and see the place, you know. So he always tells us that we make sure we don't take more than 200. And also we have Exactly.
prices.
So we also have other things that makes us charge, but that's another topic for another day. But if you come to the office, I say this a lot, and I think we've seen it. We've seen people that come and see a place and tell us, "Currently I don't have the price you guys are looking for. But now that I've seen the place, love the place, I am hoping that to go back home to save up as much as I can and come back again." And we are like, "Okay, you do that." But I feel like the message has been crossed already. Like, we've already sent out the message and it has been received. It's not only if you come and buy with the money and we're like, "Oh yeah, we're doing," no. If you come and then go and see the place, yeah, that itself counts. Because now you know these people actually own this place, and then these people mean business. And what they're saying on TV is actually what is happening in reality. Yeah, exactly. So when you see these locations, when we describe it here, you see it yourself, you're like, "Yes, what they're saying is actually the truth." So I encourage for people to always go for site visit. I encourage my friends, I encourage my family members. You don't need to buy today, but you can just go and see and maybe have it in the back of your mind and plan it that next year, you know what, with all the places I've seen Kombo have, I'm choosing this location and I'm gonna make sure I save up a little bit and come, you know, so that I can purchase a home. This country is already full. I like it, I don't like it, that's just the reality. So as a young person, if you are having a small business, like I work and I have a small business, you have a small business, Dado has his own little, she has his own little thing she's doing. So we all know that, you know, your work alone cannot make you survive in this country. So any hustles that you have, where to put that money for tomorrow, I think land is the best way to invest. You buy yourself a home, do a tiny bit of fencing. I mean, you guys, I'm so proud of you. They're all first-time owners, by the way, homeowners. They're gonna be allocated very soon. Hopefully, we can take videos to show them. So this is great for someone like you. I mean, I know if you didn't Get this job or have this opportunity, maybe you would Exactly.
I wouldn't think of it.
You'll be like, "Nah, I'm still a kid. I'm still a baby. I got this and this and this to do." But, you know, I saw the face, the look on your face the day you finished your payment and the day you're like, "Oh my God."
Proud of myself.
Exactly, exactly. I hope to be like you guys. I need to finish mine as soon as I could. But this is what we want to encourage young people. For me, I don't know about you guys. I'm sorry for taking time, but for me, I feel like whenever we come to the office, for me, I feel like the message is not for any other people but the young people. That's all I like. That's what motivates me to leave the office to come here and talk, because I feel like as a young person, having a place, even if it's a 20 by 20, only one that you have, man, that's Yeah, that's yours, you know.
It's yours.
You can be proud of that, you know. And I feel like when we talk about money, people are like, "Oh, 400 is so, it's a lot." Guys, bread has increased from last year to this year.
We are not complaining anymore.
Exactly.
We are not complaining.
From $5 to $10.
Exactly. No, but it shows you, like the Mandinkas will say, it shows you ko duniyaa buka tara, like duniyaa maŋ tara dulaa kiliŋ, you know. A ka taa le, you know what I mean? Exactly. Kuwolu ka faliŋ ne. So if bread can increase, even water can increase. Land will increase eventually. And we have a lot of countries that are going through crisis because of homes. People cannot afford homes. People cannot even afford a bare land, like a land. People cannot afford it. It's happening all over the world. If you look at the news, it's a crisis currently. So if you are having an opportunity as a young person, if you really, really think about your future, please just go and anywhere. It's your home. I say this all the time. It doesn't have to be a Brufut. I cannot afford a Brufut. I'm being honest. I cannot afford a Senegambia, but perhaps I can afford a Faraba. Exactly. I can afford a Fass Njaga Choi. I can afford a Penyem. I can afford that. That's my home. And there's roads everywhere. Road, that development is coming. It's here already. So from, I don't know, from Jalamba to, how do you call it, Senegambia? Yeah, to Turntable.
Less than 20 minutes
If there's no traffic. So please tell me, nowhere is far.
Less than 20
So for me, when we come here, it's all of, I am talking to the young people, and I hope they're here to listen. We are not telling you to come and put your money into our office or whatever. We are telling you, we are a company that thinks about the people. You know that about us. We are everywhere. We have young people that come to our office and then ask for donations, and we are really, we do it happily. You know, we try to encourage local businesses, you know, artists, whatever it is. If we can help, we want to help. So one of the thing that we can also do for people that are not into business or whatever is to make sure our prices are a little bit down so people can afford it. And I think, if I'm not mistaken, we are the only real estate that gives 2 years in this country for mortgage price. Lots of people do, lots of real estates, they do 6 months, 1 year.
wala 80%. Yes.
But even when, like, yes, no, was it on Monday? We have a customer that came in. I'm sorry for taking time, guys.
It's okay.
We have a customer that came in on Monday and she bought Sukuta. You understand? Sukuta Radville. And from her to her agent, the agent told her that, "I'm giving you 6 months." When she came into my office, we did the contract and everything. Whilst we are in the process, I asked her, I said, "Your agent said 6 months. Are you okay with 6 months?" She's like, "Yeah." I said, "You know what? I'm gonna add a month for you. Because I know you already planned that 6 months, but adding that 1 month for you so that you are sure, okay, if I'm not able to finish up within that 6 months, at least there's a month added." And I said, what you need to understand also is you know today, you don't know tomorrow. I said, always, always have a conversation with your agent in case something comes up in the future. We are never prepared for anything. All you need to do, write a letter, and we will try to see if we could help you extend it a little bit more so you can finish your payment early. So yes, exactly. So that shows you who we are as a company and what we are about. We are the people's company. That's how I say it. So thank you.
Thank you guys so much. I know I took a lot of time, but Mami, yeah, you go ahead. Yeah.
You're welcome, Awa. So,
Komiŋ Awa be a fo kaŋ ali ye ɲaameŋ, wo bee puru ka message o ɲiŋ futandi n na customer la, puru ka scenario dii ali la, ka taamanseeroolu fo ali ye, ŋa experience soto, ko na fale wo, a si ke noo doo be n jiibee kaŋ ne, kodoo ɲiŋ bee te a buloo kono, wala maybe a ye a miira ko cash payment dammaa le ɲanta joo. But Awa is like, I myself, nan ka fo le, we are very flexible. You understand? So, promotion o wo le kono, m be a fo la n na customer bee ye, i ye a kata baŋ, i ye tariyaa i ye naa naŋ, janniŋ promotion o be baŋ na. Komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, Tobaski promotion a waatoo ɲiŋ maŋ jamfa, samba be baŋ na. So, bii m be promotion ɲiŋ kono. Wo loŋ Jambanjelly Central ti, a la dimension o 20 by 20 meters, n ka wo le dii, bari niŋ siyaata wo ti, wo fanaŋ ka soto le. Price o ɲiŋ before 499 loŋ, 499,000, n naata a jindi ali ye fo 475. But wo 475 wo fanaŋ, a tuta kacaa le to. Niŋ i maarii naata naŋ n na office o to, niŋ i maŋ wo soto, n si domandiŋ, hani kabi n si domandiŋ bondi noo i ye jee le. Wala, haa, ntolu, we are ready to do that. Niŋ a tara i maarii ka n na show le follow. I naata naŋ, i ye a fo moolu ye ko, nte de, every Wednesday n ka ali la show follow le. Bari n lafita le, ali ye discount.
Sorry, sorry, Mami.
Go ahead.
N lafita le niŋ customer naata office, niŋ a tara i ye n jiibee through the show le.
Yeah.
Niŋ i naata a fo moolu ye ko ŋa ali je show ɲiŋ ne to.
Exactly.
There might be a special discount added for you, okay? A special discount. So we are telling you, and we are going to hold on to our promise, okay?
Assurance.
Yes, tell us that you saw us on Facebook, Instagram, YouTube, anywhere that you saw us. Exactly. Tell us, "I'm here because I saw Mami or Awa or anyone talk about this, and I was inspired to come." Now you come and meet us and you see what we're gonna do. Yeah, go ahead.
A baraka baake, komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ doroŋ, niŋ moo wo moo naata naŋ through the show, i ka n na programme o ɲiŋ ne follow, fo Ala ye a ke i ye dulaa moyi, miŋ ye a loŋ ko i ye interest soto jee. Niŋ i naata naŋ m be special discount le ke la i maarii ye, because i ka n na show follow le. Wo mu niŋ a tara i maarii ka n na show follow. Parce que ŋa a loŋ niŋ i buka n na show follow, i te wo loŋ na. So niŋ i naata naŋ m be wo bee loŋ na le. Brufut Nema fanaŋ bi jee le. Brufut Nema mu dulaa le ti daameŋ ye a loŋ ko moolu bi jee le, jiyo bi jee, kuraŋo bi jee, estate o ɲiŋ baloo bala jee bee mu settlement wo le ti, m maŋ a fo ali ye feŋ ne fo 600,000. 600,000. Be pare, fenkoo le bi jee, lake le bi jee.
Discount. Danga leen a yokk, a faye ko 600,000 with beneen small
discount. Mbe wo feŋo talaa la i maarii ye. Yeah. So before m be a dii kaŋ nuŋ 650 la, 650,000. Anduŋ ɲiŋ dulaa ye lake view le soto. Wo le ye ɲiŋ dulaa feŋo, wo le ye a special ndi, a ye dulaa ɲiŋ gena diyandi, a ye a ɲiiɲandi. So m be a fo la n na customer bee ye, i bee si bori naŋ, i ye naa naŋ n na office o to, niŋ i naata naŋ jee, i ye daa wo daa moyi n na price structure ɲiŋ baloo bala. Hani i maŋ miŋ faŋo moyi, i si naa noo le i ye n ɲininkaa. Doo bi jee n ka single plots olu soto le minnu ye a loŋ ko highway properties wolu loŋ, wala n na estate olu miŋ ye a loŋ ko m maŋ i dundi n na flyer kono, doolu bi jee n ka single plots olu soto jee le. So niŋ i naata naŋ, it's just a matter of i ye a fo moolu ye ko n lafita ɲiŋ dulaa la le, bari m maŋ a moyi ali ye a fo ali la fenkoo to. Niŋ a be moolu buloo kono, m be a fo la i ye le ko ŋa a soto jee le, anduŋ m be price o fo la i ye le, ŋa i samba dulaa ɲiŋ fanaŋ to i ye a jiibee. Yeah.
Anduŋ, comme dégg maa ngi wax anduŋ sax, comme meekuntu, comme doguma la de. Comme xëy na am na, mun naa wax ne Kombo Real, comme si biir fii, comme Greater Banjul bi ba Foni bi. Fooguma customer dina ñëw si office bi mu bugg a kër boo xamante ne ñun munuñ koo am. Suñ demee si boori Wulinkama, Bursu bi, ñun am neen fa ay plot. Soo demee boori Gunjur, am neen fa ay plot.
Du jeex.
Soo demee boori Sukuta, exactly.
Gunjur moom ñoo ko moom.
Soo demee boori Sukuta, ñu ngi fa am plot. Soo demee boori Paradise Estate yooyu noonu, ñu ngi fa am reserve plot. So obviously, Kombo Real Estate, mun naa wax ne Gambia bi fu nekk ñu ngi fa am kër. Soo buggee kër ba Fass Njaga Coy sax, ñun ñu ngi ko am ba Foni suñu dëkka.
Am nañ ko.
Also, before we move, what I want people to understand is we've been in this business for the past decade, more than a decade.
Yeah.
So I want people to understand, obviously, us having different locations is something that we are known for. You know, we've been in this business for that long. For us, We are the goat, obviously.
We are the goat.
For us to be able to have different locations.
Places.
We do have some estates maybe 6 years ago, 7 years ago, that are currently not available. But also, The office is, I mean, the office is such a office that we try to get reserve plots from other estates that we have.
have a reserve.
Like when we are selling, let's say, Gunjur Central, most of the time, if you are someone that comes to the office regularly, if you are a customer regularly, you will know we never sell from plot number 1 to plot number 10. We don't sell that. We always leave it for days like this. So if we tell you we have, tell me, if we have a Brufut, you know, Exactly, a Ghana Town.
Sanyang.
If we have it, we all know Ghana Town was how many years ago? Like 6 years ago, Seven.
7.
No, more than 6 years.
Exactly, exactly.
It was one of the yeah.
first estates, Exactly. But if we tell you that we have a plot left there, we do. You know, so that is something I want to clear. I want people to know Kombo is not a today Kombo.
Yeah.
Kombo has been here for the past decades. You know, I mean, we are the OG of real estate. So yeah, let me just put that there. Dado, go ahead.
Ok, so te comme nu ma leen ko waxee rek, ñaari four locations rek lañ am pour discuss ak yéen, pour waxtaan ak yéen, wax leen naka la ak yooyu noonu. So beneen bu maa ñëw wax si mooy Busura. Soo leen bàyyee xel, comme last promotion bi, Busura ñu ko doon jaayee cash payment 100,000. Waaye ñëpp xam ne yi fi land naka la dee mel. Comme nu ko ñoom Awa waxee, land soo ko jëndee doo dee musa luus. Mun ngaa jëndee tey 100,000, ëllëg nga jaay ko 200,000. Xëy na yow soo fa dëkkutee sax, at least di nga ko bugg a jaay, nga dugal si yeneen business, o yaa ngi am kër fu jege, nga jaay foofu noonu, nga ñëw develop si dëkk bi. So Busura tamit ñu ngi am foofu noonu 20 by 20 meters. Boobu tam ñu ngi ko jaayee 200,000 mortgage price bi. So cash payment bi ñu ngi ko jaayee 175. So 175 boobu, comme nu ma leen ko waxee rek, soo ñëwee si office bi tamit te yaa ngi ñoo xool through si show bi, soo ñëwee mun nañ laa mégal tamit discount tamit si 175 bi, parce que ñu ñoo mel.
Ñaata lañ leen di jox? Fekkee ne they come from the show, how much do you think?
Dinaa leen wàññi, dinaa leen génneel foofu lifin naka la sax.
Jarul nga wax gaay, let us do it a surprise.
A surprise, you hear that?
Kon xaaral ma noppi kon.
Jarul nga wax.
So yéen ñu nekk di seetaan si show bi, soo leen ñëwee at any koo leen munti meet si office bi, wax leen ko ne, ah, dama dee follow seen show bi ak lii ak lii, dama dee comment, dama dee like. Ah, obviously dañ laa wàññi.
And share.
Waaw.
Click and share.
Waaw. So ñu am beneen bu maa ñëw wax si, mooy last one bi, Faraba. Faraba phase 1. Boobu tamit 20 by 20 meters la. Yéen a ngi fàttaliku price bi ñu ngi ko doon jaayee 150, 100,000, waaye léegi mortgage price bi 200 la, cash price bi 175. So benn tey rek yéen ñu nekk di follow ak di share, di like, di def lu nekk, soo leen ñëwee si office bi, wane leen seen boppa, wan leen Kombo Real ne, hey, man maa dee toog every Wednesday di xool seen lifin bi, seen show bi, di comment, di like, di share. Understand nga? So obvious ñun dinañ xam ne Kombo daf la am, da nga am ite si Kombo. So ñun tamit obviously dañ laa wàññil.
Massive.
Waaw, massive discount lañ laa defaral. So dinaa bàyyi Awa, parce que xam naa ne time bi bëriwul tamit, Awa.
Yes.
So xam naa ñu ngi desee xaw ma 4 minutes xaw ma, waaye mun nga ko lifin nii.
Yeah.
Su ko defee ñu jéem a wrap up.
Yeah, so Dado, like you heard Dado said, our next locations are Busra and Faraba. I am from Faraba. I'm so sad that I didn't mention it. You know I'm from Faraba.
She brag about that a lot.
Faraba guys, yeah.
Yes, exactly. I want neighbors.
Waa Faraba bi ñëw leen moom. Wow. Dina leen defal discount, Awa.
Wow, wow.
Dinaa bàyyi loolu sa loxo.
Of course.
Ku ñëw ku bugg a jënd Faraba, ma ne ko demal si Awa, parce que moom Ñoo moom Faraba.
Exactly. Exactly.
So moom dina defal massive discount.
Exactly. So Busra currently is going for 175, and the plot size is 20 by 20.
Faraba is also going for 175, and the plot size is 20 by 20. So yeah, I'm gonna let Mami wrap this up.
Thank you. Comme ali ye a moyi ɲaameŋ, time miŋ tuta jee a maŋ siyaa kotenke. Na place doolu ɲiŋ ɲanta miŋ fo la le, wo le Busura ti. Busura, a la price o saayiŋ teŋ m be a waafi kaŋ 175 la, 175,000 doroŋ i ye dulaa soto, i be a fo la miŋ ye ko n na n faŋ sonta. Before m be a dii kaŋ nuŋ 200 la le, wo le a la mortgage price o ɲiŋ ti. Niŋ m bota wo to ŋa taa Faraba Phase 1. Faraba la dimension o comme ŋa a fo ɲaameŋ 20 by 20 meters la. Wo fanaŋ mu 175 le ti cash payment price ɲiŋ, wo loŋ promotion price o ti. Mortgage price 200. And also fenkoo ɲiŋ, a tandi fo time o ŋa na time o maŋ n so waati jamaa la, bari n lafita nuŋ ka about allocation o ɲiŋ. Allocation o miŋ be taa kaŋ, 'cause first batch olu ye wolu waa le. So the rest, they are still working on their papers puru ka make sure i ye i la fenkolu verify, i la kayitoolu verify, puru janniŋ samaa i ye allocate. Ŋa la next show, m be a kuwo ɲiŋ kacaa la baabaake le, anduŋ fanaŋ ŋa minnu allocate, m be wolu fanaŋ bee yitandi la ali la screen o to le, ali ye a je ali faŋo ye comme last time ŋa a ke nuŋ ɲaameŋ. Yeah.
Ok, comme dégg ngeen ko, du ko Mami waxee, time bi mayut ñu, ñu bëggoon a wax si lu bëri. Lu ñoo wax tamit, customer yoo xam ne dañ complete payment, su nekkee yéen a ñoo seetaan, wala yaa ngi am family o xarit, co-workers ñu ngi seetaan Kombo Real Estate, extend leen information boobu noonu pour gars yi ñëw si office bi, ñu lodge seen complaint si, ñu yóbbu leen allocation, because des yi dañ tànga, ñu ngi allocate di allocate rek balaa nawet bi di ñëw fat fat. So xam naa dinaa leen bàyyi, time bi mayut ñu ko, konoon ne doon wax si loolu noonu moo. Waaye léegi ba next week Wednesday, incha Allahu rabbi. Bu leen fàttee ñëw de, kaay leen ngeen jënd si seen land si balaa Tobaski promotion bi di jeex. Ñu ngi Brusubi Turntable, first floor si Samsung building bi. See you guys next week, inshallah.
Apacheke. Nyancho. Kumoo ka moyi le bari a buka domo. Diimaa sadiyaa tuli ye kani maa domo. Makamalem. Kibaari le be n daa bari a buka domo baaba. Diimaa ka teyi le tuloo loo ɲiŋ na baaba. Washington State nkoolu ko. I ko muŋ, i ko muŋ? Nkoolu ko, i ko muŋ? Washington State nkoolu ko. I ko muŋ, i ko muŋ? Nkoolu ko, i ko muŋ? I si apply noo kaniyaa tara i maŋ tara dookuwo la. I ko muŋ? I be dookuwo la fo i maŋ tara dookuwo la. Working family tax credit ko n fele m be siloo kaŋ ka taa ɲiniŋ. Saayiŋ ne ŋa a moyi, saayiŋ ne i ye a moyi, fanaŋ ye wuli ye taa ɲiniŋ. Sii be sii to wuli ye fisiyaa ti ko niŋ i be Washington bankoo kaŋ. Kayiroo naata i ye konkoo baayi la ko siinoo be a bulu ye taa ɲiniŋ. February 1st la be lati la naamu kutoo Washington bankoo kaŋ. Naamoo diilaalu siyaata jaŋ ne wo, bari niŋ ɲolu maŋ kaŋ. Fali maŋ a loŋ ko ɲolu be maakoyiroo le la. Fali maŋ a loŋ ko ɲolu be maaroo le la. Fali maŋ a loŋ ɲolu be maakoyiroo le la. Fali maŋ a loŋ ko ɲolu be maaroo le la. Washington State ye kibaaroo le naati ali ma. Ho, ho, i be jambaaroo le la. Washington State ye kibaaroo le naati ali ma. Baba, i be jambaaroo le la, i ko dookuulaalu, na jambaaroolu, malambaalu. I be atolu le la, i ko dookuulaalu, na jambaaroolu, malambaalu, i be atolu le la. Washington West Africa Center nkoolu ko le koy. I ko naa apply simbi nafa. Working Families Tax Credit saɲini. I ko naa apply muna simbi nafa. Working Families Tax Credit saɲini. Manke dontoro ti boro la soya taɲini. Ite dookuwo ke la noo saayiŋ saayiŋ, i ye naamoo kaniŋ saayiŋ saayiŋ. Minnu ye a dookuu 2022 wolu le be a soto la saayiŋ saayiŋ. Hani i ye dooraa kiliŋ ne dookuu, n ko i si a soto jaŋ saayiŋ saayiŋ. Mansakundaa la naamoo bundaa ye sartoolu dundi le saayiŋ saayiŋ. I ko ŋa naa ŋa a dundi juuna fo n fanaŋ si a soto saayiŋ saayiŋ. Wuli ye katoo ke, wuli ye katoo ke, n ko i si a soto jaŋ saayiŋ saayiŋ. Local naamu kaniŋ bundaa, Washington bankoo naa seefoo ɲolu bee le sonta a la saayiŋ saayiŋ. This one is fine, fine. Ɲiŋ doo niŋ wondoo maŋ kiliŋ ko mansakundaa la federal government ɲiŋ doo naata le saayiŋ saayiŋ. This one is fine, fine. A timmandi, i ko i ye i la sartoo timmandi, i ko a timmandi.
Niŋ i ye i la sartoo timmandi, i ko i si sotoo ke noo miŋ kaaɲanta doo la, wuli kiliŋ 200 la, ba, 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 timmandi, i ko, timmandi, niŋ i ye i la sartoo timmandi, i ko, timmandi, i si sotoo ke noo miŋ kaaɲanta doo la, wuli kiliŋ 200 la, ba, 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 timmandi. Makamalem. Makamalem. Kulem, kulem. Aha. Wa what? Kayitoo be i bulu, kayitoo te i bulu, i si apply noo. Niŋ kayitoo te i bulu, i maŋ apply noo. Wawankoolu contact Baba ko, Baba. Wawos ɲaala moolu, ko, Wawak. Ali kana sila, ali la kuloo maalu be kantarine, ko. Wawankoolu, o, mbana. Ali kana sila, ali ŋa taa Wawankoolu ya. Wawankoolu ya. Washington State ye kibaaroo le naati ali ma. Ho, ho, i be jambaaroo le la. Washington State ye kibaaroo le naati ali ma. Baba, i be jambaaroo le la, i ko dookuulaalu, na jambaaroolu, malambaalu. I be atolu le la, i ko dookuulaalu, na jambaaroolu, malambaalu, i be atolu le la.